إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi def mutaabaa sunu darsu dimanche, ñu ngi leen del si leen nuyu di leen ziyaara, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala mu def sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Di sant Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaan Yàlla ñu saabaan teroog jàmm, yal na Yàlla def nu fekke Ramadan ay yoon. Mu mel ni fi ñu taxawoon keroog ci sunu ponk julli mooy yi nga xam ne sib nañ ko, ñu tudd leen ci yu bari, lem ca yére, foq say baaraam, rabaske ko, yëpp Yonent bi da ko tere woon, fo ci sab sikkim wala ci say yére, di bari looy xool ci ay taar taar yoo ay décor yu nekk ci jàkka ji, ñàkk am concentration, dal gu bari, bari looy yëngu. Naka noonu itam boo rukkoo ay jàpp ci sa bëti oom nga fay jàng dara ci alquran, loolu dañ ko sib. Dañoo bëgg loo fay def rek nañ doon ay sàbbaal ngoog subhaana yi daal mooy subhaana rabbil azim ngoog. Bu dee su jotit waroo faa jàng dara ci alquran, moom it subhaana rabbil ala sa kem kàttan, 3 jàpp 6 mu ngoog. Naka noonu itam di julli fekk yaa ngi jañante ak dem toilette, maanaam yaa ngi jañante, yëg nga ne kat soxla nga dem toilette, waaye nga ne ah te maa julli ba noppi. Jañante googu nga jañante ak loolu waaw dañ koo sib ci julli, donte yàqu julli gi bu fekkee yëgoo ci am toj, ndax moom itam bokk na ci liy mën a wàññi sa concentration, nga xam ne war ko concentré wu ci julli gi. Julli fekk ñam mi repas bi mi ngi taaje mu ngoog. Kon julli lu jiitu muy ñëw di taaje wala xewlu ba noppi dooru julli, it bokk na ci liñ gën a sopp. Bàyyi ba mu taaje nga ne nañu julli, moom it ci bari mën na ci xew. Naka noonu itam booy sukk di toog ci julli gi ci ñi ko man, samp say baaraam, samp tànk yi, sukk ci kaw testen yi, toogaay bu gudd boobu loolu dañ ko sib. Ak boof, bu fekkee da ngay sujjoot boof sa conc yi tege ci suuf mel ni da ngaa boof, loolu itam dañ ko sib ci baaxut ci julli, ndax nee na Ibn Sasson dafa wax ne loolu tooginu seytaane la, kon na ngeen ko moytu bu ngeen di sujjoot ak bu ngeen di toog. Mu ngoog hadis boobu imam Muslim moo ko nettali, nga ko solo. Bokk na ci nga xam ne nag yenn lay yàq julli, nga bàyyi benn ponk ci ponk julli yi, fatiha, ab rukoom, sujjoot, taxawaay jàng fatiha bi, yooyu yëpp yéene yooyu yëpp dafa bokk ci ay ponk yi nga xam ne ci ponk julli la. Boo ko bàyyee te rattrapé wuloo ko, delloo si waatoo ko ci biir julli gi lu jiitu julli gi di jeex, ah wala boog bu julli gi jeexee te yàggul dara, jógee ko fi nga doon jullee. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kat loolu mu waxoon ki nga xam ne da doon julli bàyyi concentration ak dal ak yemoo ci rukkoo yaak sujjóot yi, dellul nga julli. Kon yooyu ak xeeti ponk yu ni mel ku ko bàyyi ci ak julli, su jullee ba noppi booy boo nga yëg ne julli gi manqué na ay ponk, julli gi wérut. Ak lu wa shurbu, lekk wala naan, lekk lu nekkoon ci sa gémmiñ wala nga sax ko fekk nekk fa woon fekk yaa ko fa dugal, nga jëfandikoo ko, tàqamti ko wala nga yooyu yëpp sàqal mi wala lu mun doon ci xeetu lekk wala naan rek dafa yàq julli gi. Wax joo xam ne bokku ci wax ju yéwénal julli, comme ku doon laaj imaam bu doon laaj ñim jiite ndax julli gi mat na, loolu imaam sañ na ko, ñim jiite itam sañ nañ ko tontu, mu ne ko mat na wala matul. Mooy wax joo xam ne dafa yéwénal julli gi, loolu maye nañ ko ci julli, waaye wax ju dul wax jooju nag dañ koy tere, dafa yàq julli. Am na ku ñuy wax Sul Yadayni, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa dikk ci moom, wala boog da doon jiite, waaye ci biir julli gi moom ci boppam moo wax ne ci làmmiñam ne Yonent bi moo ndax julli dañ koo wàññi wala yaa fàtte yow mu ñu jiite, di ko wax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi tontu ko ne ko fàtte wu ma te julli gi wàññi wuñ ko. Xadis boobu Buxaari moo ko nettali ak Abu Dawud ak Nasaa'i. Kon julli des na ci wax wax ju yéwénal du mën a defar julli gi bu fekkee mbooloo ngeen. Al amalul kathir bokk na ci li yàq julli, jëf ju bari, jëf ju bari, jëf ju nag bu néewee.
Comme luy defaraat sa comportement, sa kaala, mu ngoog sa baatu mbubb, waa xoñu say bët, óbbali ci julli, mu ngoog seq benn jéego dugg ci sàppe boo xam ne dafa desoon ab diggante nga feccali ko ñaari jéego yooyu ngay seq fekk kàbbar nga ba noppi, yooyu yëpp yàqut julli. Julli ba yàgg ñu ne am na loo traversé, waaw, di dem te nga ragal mu lor, lu mel ni ki jaan mën nga ko rey ci julli fekk yaa ngi julli, wala jiit, mu ngoog su li fekk du walbati woo wan gannaaw penk wala nga wan gannaaw xibla rek, dëddu woo xibla bi rek, boo dikkee da ngay sof rek continuer si julli du yàqu. Yooyu may la bokk ci mën a yàq julli. Waaye bokk na ci li yàq julli nag ziyaadatu mislin fi salaa, ñetti rakk nga waroon julli nga julli juróom benn rakk, ñaar rakk su laa waroon julli farata suba nga julli ñeenti rakk, ñeenti rakk laa waroon julli ma julli juróom ñetti rakk. Julli gi daal bu fekkente ne juum nga ba dolli ci lu ëpp lu tolloog julli gi, boobaa julli gi day yàqu. Waaw, bu ko yéesee nag am manes na ko su jootal. Naka noonu itam yooyu li muy tekki wax dëgg yàlla julli ñetti rakk teg ci ñetti rakk wala julli ñeent, waroon na julli ñeent julli juróom-ñett, loolu dëgg-dëgg borom moom ak toroxlu ak teewlu moom nekku fa. Te yooyu nag dañoo bokk ci li ñuy tuddee ruuxu salaa, ruuxu julli gi. Mbir nag bu ca ruux ga jógee rek booy boo ñu xam ne neen rek fa des. Ngay julli ba yàgg nga fàttaliku ne man kat julli gi jiitu julli gi julliwuma ko woon, boobu obligatoirement sa julli googu day yàqu, danga koy dagg andi julli gi ko jiitu ba noppi door a reprendre gi. Wala ngay julli ba ci biir julli nga fàttaliku nga man kat amoon naa am toj te yeesalaatuma njàpp li, maanaam amee moom laab, boo ko fàttalikoo ci biir julli gi yëgal na julli gi foofu lay daal di yàqu, danga koy dagg moom itam dem laabi ngoog. Wala ngay julli ba ci biir julli gi ca cat la nga yëg fa am toj, boobaa itam julli gi day yàqu. Waaw, donte ca taaya ba la. Bokk na ci li nga xam ne nag dagan na, may nañ la ko nga julli def ko te du yàq julli, mooy lu mel ni xaddamti ko, jëf yu jàppandi yoo xam ne moom nit a ànd. Xaddamti ko su fekkee sa baat dafa ceng, waaw. Naka noonu jubbanti ab sàpp bu xawoon a dëng, comme ku puus ku xawoon a nekk ci bit, wala nga ñoddi koo xam ne dafa xawoon a pegg, ñu ni mel. Ak tisli, waaw, sàbbal maamoom bi, sàbbal imaamam ne ko subhanallah, yooyu yi su fekkee imaam bi dafa juum wala mu def lu miinu lu mu xamut. Waaw, ak doon julli nit na la romb ci sa kanam nga faree ne ko taxaw téye ko, kooku nee nañu la bul may kenn mu jaar ci sa kanam buy julli. Su fekkee def nga fi luy tee fu nit ñi mën a wër yi, samp nga fi ab bant wala tëral nga fi lu ñu mën a wër ci kanamam jaar fa. Soo ko fi defee ne ku bëgg a dox ci diggante ak loola moom nee na nan da nga dagg julli gi, doo dagg julli gi waaye na nga taxaw jaamaarloog moom fexe ba buum la romb, ndax nee na kooku seytaane la. Ak it di julli mu ngoog wokkatu sa yaram su ko laajee lu mayeef na ko, ak junju ak joxoñ sa baaraam wala sa loxo. Par exemple ku romb nuyu la, nga yëkkati loxo def ishaara, benn geste pour wane ne yaa ngi koy fay nuyoo bi. Loolu it Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko, imaam Tirmizi nettali na ko. Nag wala lu ñu laaj nga jël sa baaraam joxoñ wala nga junj jëme ca, loolu it mayeef na ko, dagan na ci ku julli mu def ko. Daal noo bañ a bari daal, bay jële ba li la jële lu bari ci waxtu mu wokk. Bàyyi julli nag naa foofu la ñuy jeexale, mooy gaaf gi gën a rëy nag moom, waaye ñàkk julli mbugal mu rëy lay jural ab jaam fii ci àdduna, mbugal moo xam ne dañ ko anticiper, waaye du wàññi dara ci mbugal moo koy xaar bis penc, wala yaasu billah. Am na génn góor gu masul ñëw ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sama wajuru góor dafa wàññiku, waaye fi mu toll nii aw ma càngaay, aw ma ku ko taxawee pour man koo waajal. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal ñi gënoon a sës ci moom ci saxaaba yi pour ñu dem ànd ak moom dem taxaw wajur woowu, taxawe ko ci sang ko ak sàng ko, man koo julli te denc ko. Waaye ña mu yebal ci saxaaba yi am na sax ñu tuddoon seen tur, waaye nee nañ ba ñu demee dañoo dem fekk xar kanamu góor gi bañ ko muree di ko waajal, mu soppeeku mel ni xar kanamu mbaam xuux. Ñu dellu si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy nettali liñ gis. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di dem ñaan ñaanam gu màgg googu, yàlla delloo ko melo wa mu meloon.
Mu daal di koy waajal. Bañ ko jullee ba noppi, mu ne ko bañ koy waajal pour denc ko nag, xar kanam nga delluwaat ci melo wu meloon, maanaam melo wi nga xam ne man melow mbaam xuux bi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di woo doom bi ne ko lan mooy sa mbiru wayjur wi? Doom bi ne ko dëgg-dëgg wayjur wi day daana julli waaye dafa bàyyi woon julli ci mu jug dundam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal di woo saxaaba yi ne leen kaay leen xool, kaay leen waaru, kaay leen yéemu ci xaal mbiru wala mu jug ku bàyyi julli, naka lay dajeek Yàlla, bu dajeek Yàlla ni muy mel, ak bu ko Yàlla di dekkal ak buñ koy fang naka lay mel. Saxaaba yi ñu bari ñëw xool daal di yéemu ci, daal di ciy waaru ci seen borom. Moom ci jamono yi gannaaw génn àdduna Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xilaafa Babakar Sadiq, am na góor gu bàyyi ko moom it. Mu ne bañ ko waajalee ba tëral ko, ñu gis luy yëngu ci càngaay li, ñu dem làmb ko, daal di mu nekk jaan. Ñu daal di jël ngànnaay bëgg ko rey. Jaan li ci boppam wax ay baat, moo ndax da ngeen may rey te defuma lu tax ñu war maa rey, bàkkaar bu tax ñu war maa rey, ndax gëm naa Yàlla. Daal di wax baati seede yi, sama boroom moo ma digal ma màtt ko ngir bàyyi gi mu bàyyi julli ba keroog bis penc. Waliyaasu billahi taala, yàlla na Yàlla musal ñu ci. Kon ban bàkkaar ngeen mën a rey ñu bàyyi ko denc ko ci xaal boobu yi? Mbokk yi, kiit góor la moom ko xam ne moom seytaane dafa àndoon ak moom, jaxasoog moom. Waaye ñu ne bi mu xëyee jant ba jant bi so, nee na gi yëgut fenn fu mu jullee. Mun seytaane bi muy tàggoog moom def na ko dëgg-dëgg yaa ma gën a ñeme, ndax man de Iblis sama maam benn yoon la masoon mooy Yàlla, li ko dal yépp ci benn mooy googu, genn mooy googu la ko dalee. Waaye yow mi ma àndal tey journée bi yëpp yëg naa ne mooy nga sa borom Yàlla juróomi yoon, ndax digal na la julli juróomi yoon ci bis bi, waaye gisuma foo jullee benn yoon. Dëgg-dëgg man mënatuma laa jege. Man kay maa daan yéen daan muslu suñu, waaye tey maay muslu ci yow, ndax man damaa ragal sànjum sama borom Yàlla mere waale ma ci mere mim la mere, ndax juróomi mooy yi nga ko mooy ci bis bi. Mbokk yi, nañuy góorgóorlu bu baax a baax. Sànjam Yàlla moom Yàlla ci Yàlla musal. Nañuy digal suñu njaboot yi julli, di leen ci xiirtal tey julli di ànd ak ñoom. Suñ ko mënee ñuy julli ci mbooloo, comme li ci farlu bu baax a baax a baax, ndax julli ci mbooloo bari na tuyaaba lool. Te it man di yàgg ci jàkka, bañ dugg ci jàkka rek mel ni ko benn bindkat waxee woon, mu ne julli dëgg bu duggee jàkka day mel ni jën ci géej. Mu ne waaye naa fekk bu duggee ci jullikaay dafay mel ni njanaaw ci kaaf. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag fàttali sama bopp, fàttali bokk yu bari ne bu masaan sëlmal julli daana wax astaghfirullah ñetti yoon, daana ca tegit allahumma anta salaam wa minka salaam yaudu salaam tabaarakta yaa sal jalaali wal ikram. Xadis boobu imaam Muslim nettali na ko. Muaz ibnu Jabal it yonent bi dénkoon na ko, Muaz dama laa bëgg lool, boo sëlmalee te jullik farata na nga ne allahumma a'inni ala zikrika wa shukrika wa xusni ibadatika. Abu Hurayra it nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana wax laa ilaha illa allah waxdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Baat yooyu ab jullit bu door a sëlmal ci julli baax na lool mu di ko baamu. Julli it boo déggee ñu liqaam wala ñu woote, nee na nga dox ànd ak dal, bul profité di kërëb kërëb bi. Buxaari nettali ko ak Muslim, nee na nga ànd ak dal booy wuy si julli gi, loo fa fekk nga sof, luñ la rawee nga mottali. Salaatu xayru mina nawmi nag, mu ne julli li tax ñu ne moo gën nelaw, surtout julli fajar. Julli wuy ju woote Yàlla la, nelaw wuy ju woote bakkan la. Nelaw noflaayu yaram la, julli noflaayu ruux la. Ab jullit ak yéefar ñoo yem ci noflaay ci nelaw, waaye julli nag moom julli rek ko moom, julli moom julli rek ko moom. Loo tax kon ndekete noddukat bi naan asalaatu xayru mina nawm, nee na ki du julli nag dañ ko war a tuubloo, ki bàyyi julli dañ ko war a tuubloo, bu lànkee ñu ray ko. Ku du julli lépp loo defit day danga koy perte.
Boo wooreek, boo saraxeek, boo ajeek, lépp say jëf dara du yéeg ci kaw, kenn du ko nangu. Ñi baax ñi yëpp buñ daje woon pour defal la intervention it mënuñ laa ramm. Ku bàyyi julli ku Yàlla rëbb la, junniy rëbb bis bu set. Xawdu muy dex kawsara ak yu ni mel ak um ramm yonent bi ak xeet wi yëpp des la ci génne. Mu ne sax su ngeen ko mënee na ngeen moytu di lekk ak moom, wala di naanandoo ak moom, wala di taxaw ci janaazam, wala ngeen di ànd ak moom di ko fréquenté. Nee na ki dul julli, yére yi muy sol ak tib bi muy lekk, daaba yi muy war ak yépp dañ koy rëbb. Yàlla Yàlla musal ñu. Nee na yoon yi muy jaar ak dëkkuwaay gi mu dëkk lépp koy rëbb. Te bu faatu ab yahud lay doon, bu dekkee di nasaraan. Yàlla Yàlla musal ñu ci. Mu mel ni ki xam naa foofu la ni taxawlu di ñaan borom bi Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla Yàlla dimbali nu, gën nu xiir ci ponk boo bii di julli, ñu mën koo joxe comme il faut, comme ni mu waree, ay comme ni mu jaadoo. Ñaan Yàlla borom bi subhanahu wa taala mu musal nu ci sànq julli ak faat ay waxtu ngir ñu mën a mucc ci mbugalam borom bi subhanahu wa taala. Comme que julli ponk la, kenn la ci diine, gannaaw baati seede yi, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan def bu jullee suba, balaa jug ci jataay bi mu toog, jant bi dana fenk. Loolu kon ab jullit nay miin jataayu julli, di toog di am concentration ci audience boobu di julli digganteem ak boroomam. Yàlla Yàlla musal ñu ci jahannam, ndax borom bi Yàlla subhanahu wa taala mi ngi ñu wax ci alquran ne am na ñooñ dina leen sëpp ëllëg bis penc, seen leen ci jahannama, di leen mbugal, di leen walbati. Nee na mu laaj leen: waaw yéen, lu leen yóbbee lii? Maa salakakum fi saqar, a sawar wi di saqar, wala partie bi ci saqar, di tudd saqar ci biir jahannama, lu leen fi yóbbu, lu leen fi indi? Mu ne dara du nekk seen tontu lu may lam nakku minal musallina, ndax dañ daawul julli. Mbokki, loolu alquran la, waxi borom bi Yàlla subhanahu wa taala. Nañ góorgóorlu bu baax a baax. Ma koy dénk sama bopp, di ko dénk jaam Yàlla yëpp, ñu fonkaat julli, ñu jox ko xaqam ak wàccuwaay mu am. Ñu ngi taxawlu foofu di ñaan borom bi Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak taysir. In uridu lil islah ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.